Da ngeen foog ni politique teg deal ak business la. Da ngeen foog ni politique tool booy bàyyi ak say doom ñu koy donn la. Bu ñu jàngatee histoire Parti socialiste, lu néew néew tey la fa génn jigéen 20 parti mbaa mu mat ko, bu boolewul Djibo Leyti Ka, Moustapha Niasse, Abdoulaye Makhtar Diop, Abdourahim Agne, waaye ñu ndaw ñi kese, Khalifa Sall, Babacar Diop, kenn mënta lim ñu bàyyee ko Parti socialiste, te kenn ku nekk di incarner socialisme ba suñu jon Yàlla tey. Yeneen parti yu ndaw yu juddu woon ci Parti socialiste juraat yeneen i parti, mel ni parti Malick Gakou, mel ni Alioune Sarr, mel ni bari nañu lool ñoo xamante ni bii tey seen cosaanal parti ngi jóge ci Parti socialiste. Parti démocratique sénégalais, li fa juddu ci ay parti bari na lool ginnaaw alternance. Waaye li ñu xamoon ci parti ak démocratie ni muy doxee, parti boobu bu demee dañ koy légué ak ñi ko doon saytu, mu nekk benn patrimoine national boo xam ni loo ci mën di dégg Parti socialiste, donte 10 nit ñoo fa des, dina am benn yax bu fa nekk, ñu xam ni loolu mooy yaxu yamar kiic bu Parti socialiste, bu AFP, bu URD, bu PDS. PDS nag ñoom bëgg jël seen parti def ko parti ndono, ni Karim Wade rek mooy plan A, B, C ba Z. APR, quel que soit donte woon ay don xam dañ koy soqi ba mu set, fi Macky Sall nekkatul, dafay des nekk benn parti boo xam ne dafay am borom. Bu amee gestion, njabooti Macky Sall duñ taxaw mukk ni doom rek moo ko mën a doxal, waaye patrimoine national lay doon bu ñëpp yi bëgg a partager. Effectivement, loolu mooy xemmeemteefu doxalinu parti politique. Waaye waa PDS bëgg ñu gën a gëlëmal, lëndëmal ñu ni parti Ablaye Wade moom Karim Wade dong moo koy donn, mel ni Ablaye Wade ak Karim Wade dañu tolloo ci wàllu xalaatu politique wala benn gis-gis, di ñu gëmloo benn démarche boo xam ni du def lu dul lompoñal démocratie ci Sénégal, et c'est très dangereux. Loolu mooy di tax ñu war a jàngat lu bari ci doxalin ak système bu politique bu Pastef. Seul parti ci histoire Sénégal bu musa dem ci ay élections présidentielles yóbbul mat cinq ba six candidats yoo xam ne fokk dina am kenn ko ci validé, te bu ñu validé, ñi ci des ñëpp daañu am matuk bàyyi seen candidature ngir soutenir kenn ki ñu joxante kàddu ñoom ñëpp, wala daf lay wóor ni deuxième tour ñëpp daañu jàppale kenn ki jiitu. La A, B, C, D, lu doy waar, lu technique ci wàllu politique. Tey boo xoolee Parti démocratique sénégalais, Oumar Sarr génn na fa, Maître El Hadji Amadou Sall mi doon jéem a gasax ak candidature Diomaye Faye ak ñeneen bari nañu, Idrissa Seck, Habib Sy et tant d'autres, ñoom ñëpp génnee fi nga xam ne mooy PDS. Waaye teewul waa PDS ñi mukk, ñoom Karim rek lay doon, bu dul Karim du ñu am candidat, bu dul Karim du ñu bokk ci élection. Abdoulaye Wade jëkk a joué lu mel noonu bi mu xamee ne Karim nekkul ci disposition bokk ci ay élection présidentielle 2019, mu gëmloo opposition bi pour ñu boycotter élection yi, prétexte fichier bi baaxul. Même fichier boobu la doomam bëggoon a demewaat ci élection yi di Karim Wade. Kon gëm na ko léegi après ginnaaw bi mu ne baaxul. Mujj gi ñu ni Karim du dem, prétexte double nationalité, ci benn recours bu Thierno Alassane Sall bind. Joxañ bu daje gestu la wala déet? Sama gars yi, est-ce que yéen gëm ngeen ni Parti démocratique sénégalais noppi na pour bokk ci élection? Bu leen kenn nax. Est-ce que gëm ngeen ni PDS noppi na ngir bokk ci élection? Waaw, te yëkkatil Karim Wade, kan moo des PDS? Ñen ñooy def seen activité PDS? Kan mooy diriger Parti démocratique sénégalais? Kan mooy personne morale bi nga xam ni bu passé Abdoulaye Wade ak doomam, bu ñu leen tuddee ñu xam ni ñii ñooy ay keno yu PDS, comme niñ ko xamee woon ci Omar Sarr, comme ni ñu ko xamee woon ci ndam si Yàlla sa Abdoulaye Faye, comme ni ñu ko xamee woon, comme ni ñu ko xamee woon? Bëri na ci ay kàngaam yoo xam ne foo musaan tuddee PDS sa xel dem ci ñoom. Ñooñu tey ana ñu? Kenn nekkatul ci PDS, mu nekk benn patrimoine bu Abdoulaye Wade ak doomam. D'accord, loolu mooy importance su parti, muy patrimoine. Mais teewul nag ñun patrimoine boobu di ancien système bi La ñu bëgg a soppi maintenant. Parti dafay nekk affaire nationale, dafay nekk affaire de la cité, ñëpp bokk ko. Mu am ay plan A, B, C, D, E ba Y wala Z. Ñu xam ni yow mi jiite parti bi, da ngay nawloo sax yeneen Sénégal yi ci des, da nga leen di respecté, da nga leen di wan ni bu mu mënul yéen man ngeen, bu mu antanul antan ngeen, bu mu doxalul yéen, yéen a ngi doxal. C'est ça, c'est exactement ça. Mais bëgg a dund ci wàllu doxalinu politique booy woowee yow démocratie, te man dong maa fi nekk, budul man kenn du fi ne, budul man dara du baax, budul man dara du yëngatu. Système boobu lañu fa war a jëlee. Mooy li tax misaalu bi Ousmane Sonko jël, budul moom di Diomaye, budul Diomaye di Birame Souleye Diop, budul moom di Guy Marius Sagna, budul moom, budul moom, budul moom. Système politique boobu la Sénégal yi war a adopté pour ñu bañ a jël li ñëpp bokk di ko jox kenn, parce que maa créé association bi, parce que maa créé parti bi, patrimoine la, maa ko war a jiite, budul man sama doom, budul man sama jigéen ñaale, budul man, budul man, budul man. Système boobu doon dund ci PS, doon dund ci AFP, doon dund ci PDS, doon dund ci leneen ak leneen ak leneen, lañu war a jël tey. Est-ce que doomu Djibo Leyti Ka moo doxal URD? Non, non, am na yeneen i kàngaam yu koy doxal malgré yeneen i URD yu fa bàyyeekoo, mel ni URD fal bi Mahmoud Saleh mi jigéen ñaale Macky Sall tey bokk ci ñi ko sosoon. Histoire moo ñu koy nettaliwaat. Moo tax fokk ñu jéem a adopté ak méthode bu bees bi ñuy defee démocratie. Fokk ñu indi solution ci ni suñu démocratie doxee. Ñu xam ni ŋàbbinu regroupement wu politique yi nekk ci Sénégal warut a doon moomeelu kenn wala ndonay kenn, dafa war a doon lu ñëpp bokk. Te loolu leçon la bu gars yi war a jàngi ci Ousmane Sonko. Bassirou Diomaye Faye mi nekk candidat tey, amul benn siisaange ak ñàkk confiance ak ñàkk wuluwante bu mën a dox digganteem ak Ousmane Sonko. Alors tey ci biir parti bi, yeneen parti yi ci des, da ngay nekk sax président, doo wóolu sa ay nit, nekk sax président ci biir palais bi, ci ñi la jige am ñuy xeex ba ñuy wax ay faucon du palais de la République. Quelle honte! Sénégal yi seen bopp, yéen a war a soppi méthode ak doxalinu politique, jéem a adopté ak doxalin bii Pastef wane ci participation am ci élection présidentielle yi. Loolu mooy méthode bi nga xam ni parti bi du nekk benn patrimoine boo xamante ni bii. Tey boo jëlee misaalu PUR, chaque année élection présidentielle bu ñuy am candidat, dañuy xool ku ko mate, ku wàccuwanteeg li Sénégalais yi di xaar, koo xam ne dina mën a satisfaire programme bi ñu jàpp ni mooy projet de société bi mën a jubbanti dundinu askan wi. Ñu indi kooku, teg ko, présenté ko Sénégalais yi, mu adopté ak li nga xam ni moom la Sénégalais yi di xaar comme offre. Bu gañee xëyoon, bu gañewul, doxalin bi continuer, xalaat bi continuer, ŋàbbin bi continuer, orientation bi continuer, ñu continuer doxal parti bi. Dafa am ay yenn stratégie, yenn solution, yenn gis-gis, yenn vision ci wàllu parti Pastef, PUR. Foog ñu adopté, foog ñu adopté yooyu, foog ñu adopté yooyu bu kenn ku ne xam ni parti du doon sa moomeel bu yow dong yaa ci nguuru yak say njaboot. Mais da ngay sos parti, jox keneen mu diriger ko, ngeen accompagner ko yow seen ay njaboot. Toujours nit ñi dañuy am seen ay kaddu, dañuy am privilège, dañuy am seen opportunité ci li nga jiite. Mais man rek, bu dul man sama doom, après sama doom, sama sët. Ku bëgg patrimoine ci lu ñëpp bokk, da nga koy seeti faneen. Mais Sénégal yi dañu bëgg beneen méthode ak beneen doxalin, beneen système ci wàllu politique, maanaam soppi système bi fi nekk, samp fi beneen garab boo xam day meññ ñuy lekk, ñëpp bokk ko. Waa PDS, li ñu rendi ci seeni loxo dong la nàcc. Méthode bii ñuy doxee yàgg yàgg day dakk ci Sénégal. Yéen ñi politique nag, gis ngeen Parti socialiste ak yax dong la dese, gis ngeen AFP benn tànk dong la dese, gis ngeen yeneeni parti yi foog ne ay patrimoine lañ, ñoom ñëpp ay seey ba jeex, pexe amu ci. Gis nga PDS nag moom seen bukkee leen màtt. Kon xool leen ci parti yi méngoo ak jamono tey dox ni jamonoy dexe te méngoo seen doxalin ak exigence population bu Sénégal, ngeen adhéré ci loolu dong leen mën a génne ci gutu gi ngeen nekk, indi leen changement ci Sénégal.